شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci ñaareelu xaaj ci tomb bi ñu nekkoon, muy njariñi sarxe. Mbokk yi, sarxe ndénkaan la looy teg ci loxob subhaanahu wa taala, mu defal la ko aw yiw wu bari lool, dencal la ko ba yowmal qiyam. Waaye tamit sarxe Yàlla def na ci ay njariñ yoo xam ne fii ci àddina nga koy gisee yow mi sarxe. Sarxe day yokk alal, di ko barkeel te di ko sàmm te di la jeñal lor yi. Abdullah Ibnu Mas'ud nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xassinu amwaalakum bi zakaati wa daawu mardaakum bi sadaqati. Ñoŋal leen seeni alal ak di saafara, maanaam ñoŋal leen seeni alal ci génne asaka ak di saafara seeni way tawat ci sarxe. Maanaam bu ngeen bëggee aar seen alal ba du yàqu, ba du sànku, ba ayib du ca tàbbi, dee leen ca génne azaka. Bu ngeen bëggee saafara seeni jàngoro, dee leen sàkk sarax. Sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit ne: ma min yawmin yusbixu al-ibaadu fiihi illa malakaani yanzilaani, fa yaquulu axaduhuma: allahumma aati munfiqan xalafan, wa yaquulu al-aaxaru: allahumma aati mumsikan talafan. Mu ne bés bu ñu xëyee bu ne am na ñaari malaaka yuy wàcc. Kenn ki danaan: yow sama boroom, mayal kiy dépensé lu wuutu lam dépensé woon. Ki ci des naan: yow sama boroom, yàqal alali ki nay. Kon ki nga xam ne day dépensé li mu am ci li neex Yàlla, maanaam di ci sarxe, di ci dimbale, di ci taxawu ak njabootam te Yàlla rekk tax, Yàlla dina ko remplacer waatal loole mu dépensé woon. Sunu boroom sax wax na ko ci alquranul karim: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Lépp lu ngeen dépensé rekk te Yàlla rekk tax, moom Yàlla dina leen ko defalaat lu ko ëpp fopp. Muy lim wax ba tey moom subhanahu wa taala: man jaa bil xasana fa lahu ashru amthaliha. Ku def benn bu rafet, Yàlla fay la ca fukk yu ni mel, te mën na ko ëpp sax. Loolu kon mooy li menn malaaka mi di ñaan ci ñaari malaaka yooyu di wàcc bés bu set. Képp ku nay nag, maanaam di kof-kofal alalam, du ca dimbale, du ca génne sarax, du ko dugal ci liggéeyub Yàlla, jàpp ne day wàññi alal ji walla mu jeexal ko, kooku la maneen malaaka mi di ñaanal Yàlla tàbbal ayib ca alalam ja. Kon sarxe ci li nga am ak lu mu tuuti tuuti ak di ca dimbale day yokk te day barkeel. Nay nag Day xañe barke ak payug Yàlla, di wàññi alal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa naqasat sadaqatun min maalin wa maa zaada Allahu abdan bi afwin illa izzan wa maa tawaadaa axadun lillahi illa rafaahu Allah. Mu ne boo dee génne sarax ci sa alal, bul jàpp mukk ne da koy wàññi, waaye Yàlla da koy dolli, aaral la ko ba du am benn gàkk-gàkk. Dolli gi nag mën naa nekk nee ñu Yàlla ubbil la yeneen bunti wërsëg, wala mu wàcce ca alal ja barke. Ci biir xadis boobu ñëw na ci yeneen njariñ yoo xam ne xëy na bokk ci tomb bi ñuy waxtaane, waaye segam indi nañ xadis bi rek nañ ko waxaale. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci biir xadis boobu ba tey ne képp kuy jéggale, di moytu defante ak fayonte, Yàlla dina ko defal tedd nga, def ko muy ku màgg ci xoli nit ñi te doon ab sang. Wax na ci biir xadis bi ba tey képp kuy toroxlu te Yàlla rekk tax, maanaam wàcce boppam, woyofal boppam, Yàlla dina ko yëkkati, tàbbal ko tamit ci xoli nit ñi, defal ko wàccuwaay bu kawe ci aljana. Xam naa daañu ñëwaat ci tombub njariñi sarxe yi. Yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.